Laay, foo nekkoon yow tamit? Sànq ba léegi maa ngi lay woo, nga nekk ci kër gi rek.
Maa ngi lay dégg naa la nga may woo rek te leerool na ma, xamoon naa ne doyewoo ma dara. Danga ma gis rek.
Ah waaye doy naa waaye yow.
Pourtant wuyu naa la nag.
D'accord naa la gis, mais nag tey nag dama amoon benn soxla bu ma la doon wax.
Wuyu naa la de. Ah, waa soxla jàmm la.
Waaw. Waaw, bon, jàmm ak salaam, yow xam nga ne jàmm rek laa lay doyee.
Ah, moom laa ñuy wër de.
Affaire Ablaye daal laa bëggoon a waxtaan ak yow, ndaxte xam nga sama xarit boobu El Hadj, xanaa xam nga ko.
Ah, El Hadj, man nga wax El Hadj yow it nag.
Ah voilà, merci beaucoup, sa chéri.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais wax na ma nouvelle boo xam ne daal pour man boog de ma part nouvelle bu ma neex la. Mais avant ma ci jël benn décision, il faut ma waxtaan ci ak yow, ndaxte nouvelle bi dafa jëm ci Ablaye, suñu doom ji nekk Italie.
Ablaye, waaw.
Voilà, moom dafa am benn doomam bu jigéen boo nga xam ne daal nee na mat na am jëkkër, te vraiment sama kóllëre ak moom ni mu demee, dégg na ni Ablaye amagul jabar. Moo doon proposé nag est-ce que mënuma jël doomam boobu may ko Ablaye pour que mu ñëw sëy ci kër gi. Bon, li ma ko waxee nag loolu mënuma ko ñaawlu, parce que vu sama diggante ak El Hadj ni mu demee, mu bëgg a jël doomam jox ko sama doom. Bon, dama ko rafetlu, mais nag jëluma benn décision, dama ko ne il faut ma waxtaan ak yaayam daal, parce que ñu doom nag ñaara koy seq.
Loolu moom wax dëgg Yàlla rafet na. Ndax El Hadj, sama El Hadj daf ma bëgg. Mais nag li ciy ñuul bokkul ci soow mi.
Yow nee na yaay fi nga toog di jooy, ah, fompa sa rongañ yi. Yaa ngi toog fii di jooy, yow xam nga sa papa lii mu wax dafa wax nii rek, ah, xam nga ne sa papa melul nii, ah, xol bee tàng rek muy wax, waaye boo defee ni man nan laay def? Noppi, noppi.
Mayeen ma ko. Ma ko mayul moom laa bëgg, wala ma ko may moom laa bëgg.
Voilà. Laay dinañ la ko may, dinaa ko dox ba mu sëkk.
Déjà nee nga am nga ku muy am na ku muy bëggal teel.
Waaw, loolu la ma wax.
Ah, est-ce que pare na pour bàyyi kooku? Est-ce que El Hadj wax na la lépp? Loolooy problème bi. Te xolu ndey dafa jege. Wax dëgg Yàlla genn golo gàtt na lool, mais loo ca laal borom yëg ko.
Dëgg la.
Te laay dafa sonn fële di góorgóorlu guddi ak bëccëg. Kon nag jël xaalisam def ko fee, ndekete kooku am na ko muy bëgganteel. Man daal loolu daal moo ma ci xaw a jaaxal daal. Te damay bañ mu souffrir. Man gis nga ne ma rek Ablaye.
Ah, yaa ngi may revenir de, parce que vraiment li nga wax ni lu jar a sóoraale la, parce que xale tey dañu doy waar. Jël sa doom ju nekk nag ci kaw may ko xale bu nekk fii bu nga xamante ne si ne dañ naan day bëgganteeg day nangam nangam. Bon, kenn nekk fële, ñoom ñaar ñu nekk fii, bu ñuy gisante doo yëg, ñun ay mag la ñu am ñu dot topp seen ginnaaw di leen xool ak nangam. Ah, loolu aussi lu jar a calculer, ah, lu jar a calculer.
Te est-ce que sax, est-ce que El Hadj wax na la lépp? Bu fekkente ne moom mi ngi koy tere muy bañ, ça veut dire que kooku xaw na bëgg tuuti. Man daal, ah, man daal.
Ah, man kay ni ma ko waxee daal, xam naa ni moom vraiment ñoom ñaar sori nañu, parce que xam naa ni moom amu ci lu ko neex. Ci gàttal daal amu ci lu ko neex. Ginnaaw nag noonu la demee. Merci beaucoup, revenir nga ma. Léegi dinaa teey defaat ndànk, parce que tey moom ci ndox lañ ko jiiñ, waaye ci nit la gën a war. Léegi lii nga ma wax ni dina tax bu ëllëgee su ma jàkkaarloo El Hadj
Man noppil nga fomp sa rongañ yi te nga dem dugg sa néeg, man dinaa waxtaan ak sa papa. Ah, yow nga xam ne yow rek laa am, xam nga ne yow loo bëgg moom laa bëgg, loo bëgg bëgguma ko. Jaru jooy, jóor nga dugg sa néeg, jógal, jóor nga dem dugg sa néeg, dinaa lijjanti lépp. Ci Yàlla suñu borom, ci Yàlla. Waaw waaw, lii beneen problème laa amati ak sama ndaw si si kër gii. Waaye baax na. Wallaay dina xam ne maa ko loo maa ko laaj. Sama doom ji bëgg dinaa si dox ba mu am ko. Li mu bëgg dara du ko tere ba mu jot ci.
ba xam fu wànneen di mujjee ki bëtam. Seulement nag xale yi mën nañu nekk bon des fois ak seeni moroom, ndax ñàkk gis rek ku leen ne alxayra ngi nii.
Na wóor rek, xoolal, na wóor rek, ndax xam nga ni xel Ablaye du umpanteeg man, danga naan sax góoru yaay la.
Waaw, incha allah.
Te bëgguma dara lu ko metti tey muy liggéey xaalisam bee tey di ko jox koo xamante ne ëllëg si biir tey jii du ko bëgg wala dara, muy souffrir.
Waaw, di ko yàqal àddunaam.
Man it loolu laay bañ, ndax nag xolu ndey nag moom yii dafa jege.
Non, d'accord naa ak yow.
Ah, genn golo gàtt na, mais loo ca laal borom yëg ko de.
Dama ne la ànd naa ak yow ci li nga wax, mais nag bu mu tax aussi yow it nga reculer.
Ah, man daal man.
Mais nañ bàyyi noonu rek waxtaane ko ba xam ndax mën naa nekk wala mënul nekk daal.
Parce que xam nga El Hadj aussi doomam jóge këram, jóge sama këram, comment dire, ñëw sëy si sama kër, vraiment ak maag El Hadj ni ñu mel.
Wax naa la ko.
Loolu rafetlu naa ko trop.
Loolu dogguma la sax, déggoo man la, loolu rafet la. Gis nga El Hadj ne ma mel ak moom, mais daal nee naa la soow mi daal moom wax dëgg Yàlla li ci ñuul nañ ko ci seppi sax, ndax man tamit sama Ablaye mii nag, ah, am na loo xamante tamit bëgguma ko de.
Waaw. Non, suñu Ablaye bul ne sama Ablaye de. Bàyyi leen yéen bu ñu waxee nga naan sama sama.
Ah, xam nga yaay moom noonu lay def. Waa baax na, waa yaay moom wax dëgg Yàlla.
Mais kontaan naa ci yow.
Ah.
Waaw, parce que gis naa ni fu ma nar a jaxasoo daal, su ma waxtaan ak yow rek nga gindi ma, tegaat ma ci raay. Merci beaucoup, lii rek laa la doon doyee te maa ngi koy gis bu baax.
Mais noonu la sax. Noonu la.
Voilà, léegi nag.
Baax na, xaaral ma dem xooli supp bee ma la tegaloon.
Mais na saf poobar nag.
Saf sàpp lay def.
Ah waa kay, d'accord.
Saf sàpp. Baax na.
Ah, sama portable bi sax tegu ma ko fenn.
Maa ngi egg ci biir xool.
Waaw, d'accord, à tout à l'heure. Ah, ma chérie. Oh, wax na dëgg, ah, li wax ni lu jar a seetaat la.
Man de waxi ndey laa lay wax. Ah walla sa doom ji doo ko bàyyi nag ñu maye ko mu sëyi nag. Nga bëgg a toog rek topp rek ci ni boo bëggul bëggul. Kii xale la. Ah, kii daa toll fu muy bëggeeg fu muy bañee. Yow mii di yaayam boo ko waxtaanee ak moom posément, Yàlla xam na ne dina dem sëyi. Te du bëgg mooy lan?
Thérèse, man day bañ ma mu sëy de, ndax xam nga taaru jigéen mooy sëy, te xarala toll na ci sëy, waaye man benn bi rek la ma Yàlla may, te nag duma ko tasaare ci mbedd mi, duma ko bazarde moom, xalaatoo ma ko. Nit ki nag boo koy may il faut nga laaj ko bëgg-bëggam ba pare. Duma ko may nag doomu mbay mu dem ci kër Daba Njaay bee di fa sonn. Na nangu ba pare, bu nangoo bu ko bëggee mu dem sëy, bu ko bëggul na seet ku mu bëgg mu sëy ak moom, ndax sëy nag du force nag.
Ah waa nii nga waxe.
Sama benn bi kat duma ko bazarde nag tam Thérèse.
Waaw, moom bu la déggee nii nga waxee yow moom du sëy.
Waaw,
Lan mooy bu demee kër Daba Njaay? Bu demee jàmm la fay am ak salaam. Gis nga nit fu mu nekk moo fay may boppam jàmm. Gis nga boo toppee sa caprice doom bi dina fi yàgg de. Ki koy takk xale bu góor la te baax na. Te gis nga bu demee ba sëyi ba jàkkaarloo ko góor ki ay seen façon rek, jigéen du bëgg yow dafay miin.
waaye néegu sëy dafa xat de Thérèse, néegu sëy dafa xat, te sama doom ji bugguma dara lu ko metti, dara lu ko metti bugguma ko, ndax bu amee lu ko metti rek ma am lu ko metti, te loolu lay bañ, ma am lu ma metti, bugguma dara lu ko metti.
Waaye bàyyi maag néegu sëy dafa xat.
Man daal na am jàmm, ma am jàmm, ndax aw ma ku dul moom, te lu mu bëgg moom laa bëgg. Alaaji nag lu mu bëgg a def moom forcé moom loolu moo dul dëgg. Waaw, forcé nit ki loo xam ne bëgg ko, am bàccam la bëgg, nañ ko may bàccam mu ànd ak bàccam, waaye nag waruñu ko forcé nag ci sëy, ndax alal du sëy de.
Gis nga
Waaw, te Yàlla waxu kenn dara.
kenn waxul waxi alal, kenn waxul waxu alal.
Waaw,
Gis nga El Hadj mii nga topp bëgg ko défier tey du ko nangu, dafay metti. Maanaam yow nga jël sa doom uuf ko te waxtaan ak moom nag te mu dem sëyi. Xale bi ndey mi tolloogul fu muy bëggee. Ndey kañ la judd ak kañ lay bëgg? Kañ la judd ak kañ lay bëggante? Wala yow nii ndey nekkee yow dalaa neex ah di farantoo ko dugg ak génn bàcc ak dugg ak loolu pour lan la? Kii responsable la sax, famille bu baax la bokk.
morom daal moom
Bàyyi ko. Gis nga yow billaay damay waxantaan ak yow, waaye El Hadj di ma li may wax El Hadj du ko wax de. El Hadj moom day def lu muy def. Maanaam yow nag nga teggi sa tànk te waxtaan ak sa doom nag mu ànd ci lii te nga bàyyi ñu may ko mu sëy.
xam nga ne sama sëy bii ndey du ko mës a nangu, ndax ndey bëgg na ba pare, du ko nangu, du ko nangu. Koo xam ne xamu ko, nekkul ak moom, miinu ko, ñu bëgg koo may nii pour lan? Bëgg yàq sama dundu doom, bëgg yàq sama àdduna doom pour lan?
Man daal Ola xool naa ba xool, xam naa ne yow dangaa neexut a waxal. Comme yow neexoo waxal, bàyyi ma man xaar ma dem parce que yow neexoo waxal.
Déedéet, bul wax loolu Thérèse,
Da non El Hadj dama ko xam, dama xam ne fu mu teg tànkam fa lay teg tànkam.
déedéet, li nga wax moom dégg naa ko, dinaa ci xalaat. Waaw,
Moo tax ma ni la nga jël sa doom nga waxtaan ak moom mu nangu lii mu dem sëyi, moom mooy dëgg. Kantaa nangu woo ko nag, man moom xamatuma ci loolu dara. Téye ko fi, gis nga boo ko fi téye mooy raw guy gi toog fii, dina fi toog di farantu ba indi la misi ba.
Ñaanaloo ma jàmm, ñaanaloo ma jàmm. Man ne damaa waaru sax man. Thérèse moom dafa mel ni ku changé nag. Àdduna saa boo xëyee rek gis lu la jommal. Nee na daf may yedd noonu ci Yàlla. Waaw, baax na.
Mais El Hadj, mais mon ami, nam naa la de.
Mbaye, na nga def? Maa la raw lu bari.
Ça va bien. Mais gën nañ gisee ah.
Alhamdulilah.
Oui oui, ça va.
Yàgg na trop. Naka affaire yi?
Ay, sant bu baax a baax.
Naka njaboot gu ñu def?
Kalang kalang yi rek, xam nga rek metti rek, daw rek.
Noonu la, noonu la. Dëgg la, c'est normal, c'est normal.
Jóge ko daanu rek. Vraiment, vraiment, vraiment.
Ah, mais yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Madame, noo def?
Maa ngi nii rek.
Ça va bien. Soxna si, maa leen raw lu bari.
Namm la bay bëgg a dee. Yii namm la.
Maa leen raw.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yii noonu.
Mais sinon ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, keroog bi nga ma woowee, da nga ma woo rek ma ne ah, wopp baax na ci lax bu tàng de, saa yi woo na ma tey.
Waaw. Ndeysaan.
De.
Wax nga dëgg de.
Way.
Dëgg la, dëgg la.
Mais sinon lépp jàmm daal.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Alhamdulilah.
Bien, bien.
Waaw, tey daal moom xam nga. Tànk yi moom comme d'habitude rek, tànk jàmm la rek ba tey.
Ndeysaan.
Waaw, parce que def naa ni umpale woon ni am na lu ñu doon waxtaanee fan yi passé.
Effectivement.
Ci diggante Ablaye ak Ndeye. Te it buñ ci waxtaanee ba pare, li ma la waxoon moom laa bëgg confirmer si tey. Parce que dama la xamaloon ne la ah sama soxna de xam naa ni amul benn problème. Waaye nag ginnaaw man ak moom ñoo seq Ablaye lu toll nii, bala ma ci def dara il faut ma waxtaan ci ak moom. Ndaxte yëgoo dafa baax ci ni ñu koy waxee yenn katu xëddeen xaw ma ni ko olof di waxee. Loolu rek la woon. Bi ma waxtaanee ak moom ba pare it mi ngi nii toog. Franchement la mu ca wax yëpp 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 lu ma rafetlu la. Te nag dara bettuma ci moom. Moo tax nag ma ne ko nañ dem seeti El Hadj, ndaxte lii nga wax ci diggante bi bëggoon naa daal nga toog ci kanamu El Hadj expliquer moom mu déggal boppam. Loolu moo tax daal ma ànd ak moom tey ne ko nañ dem seeti El Hadj.
Dëgg la.
Ginnaaw wax ju rafet ji nga ci wax duma la ko nettalil. Nan dem nga ñu jàkkaarloog El Hadj nga wax ko yow ni nga gis sa diggante bi. Soxna si El Hadj nga ni sa chéri.
Dëgg la kay, moom kay waxtaan nañ ci, du ma ne sax benn yoon, tout le temps daanaka duñ nelaw ba bër set, parce que mbégte la ci moom tey sa doom ndey fas yéene dugg ci kër gee, ndax yaakaar naa ne yéen ñaan ñii du ngeen ay xarit, ay doomu ndey ngeen, ndax da ngeen a yàgg. Ma ne ko bu loolu amee lu rafet la, parce que ndey bu ñëwee ca kër ga, këram la ñëw, parce que yaakaar naa ñun ni ñu juree Ablaye noonu lañ juree ndey, yow tamit ni nga juree ndey noonu nga juree Ablaye. Kon tey bu fekkente ne tey sa doom tey dafa dugg ci biir kër gee, këram la ñëw, sotti ceeg def ci la. Liñ naan inde bee ko suus, inde bee ko suus, sotti ceeg def ci la. Te yaakaar naa ni xel xalaat naa ni du lenn loo xam ne dañ koy soxla sa kër gi bu ñuy tax yow it la même chose. Ah, ma rafetlu ko, nekkoon nag wax dëgg yàlla bëgg jàmm, man loolu duma ci sax sori. Sama kilifa nga, sama xarit nga, mi ngi noonu, sama confident la, sama lépp la. Ma ne ko loolu moom duma ci sori, dama ciy sànni ay kàddu rek, kàddu yu ndaw a ndaw, mi ngi noonu. Mais daal en tout cas lu rafet la, te ndeyit yaakaar naa du fa am lenn loo xamante ne metti na ko, du ko am. Na jàpp ne daal këram la ñëw. Waaw, këram daal la ñëw, kër papaam ak yaayam la ñëw. Bu ñëwee doxalee noonu itam, ndaxte Ablaye sama Ablaye la, danaan sax góoru yaay la. Ablaye daal sama Ablaye la daal, dafa sori ci man, doom la mais lépp la. Bi mu nee tamit fii ma ne ko ah baax na, parce que moo gën tamit ngay dem ci jàmbur boo xamante ne xamuloo ko, xamoo jikkoom. Comme kii nag doomu El Hadj la, sunu doom la.
Jërëjëf soxna si, kontaan na naa sax laay wax Mbay, ndax jéego yi ngeen def ba yegg si ba fii ay jéego yu ci ba kese la.
Dëgg la.
Mu nekk nag loo xamante ne lu ma rafetlu la, lu ma kontaane la itamit. Te it bettuma ci yéen. Yow ku ne xam ne sama diggante ak yow gaabu la ak dibeer.
Dëgg la de.
Bis doxul ci diggante bi.
Wallaahi.
Ah, ba tax na nag mbiru xale yi moom ku ne xam nga ay xale moom bu leen yoree donc ci teel a jóg ak fi jamono toll. Moo tax rek diggante boobu su amee day jóge ci kër, génne ci sama kër, dugg ci sa kër. Voilà, kon loolu mooy wane ni sotti ci la ak def ci la.
Kese wallaahi.
Loolu nag Mbay, yow mën ngaa ñaan, mën ngaa maye, mën ngaa ñaan, mën ngaa am nga dogal daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu daal laa ni woon naa leen ko wax yéen tamit pour ngeen xam ni kër gi seen kër la.
Dëgg la.
Doom yi tamit seeni doom lañu. Jóge ci kër dugg ci kër dong la.
Dëgg la.
Waaw, ma ci amaat nag vraiment benn mbégte ak contentement bu baax a baax. Jóge ci yow mi ak ci sa soxna si.
Dëgg la.
Vraiment loolu daal laa ne woon naa na ko ci yokk. Pour ngeen xam ne rek ñoo bokk lépp.
Dëgg la El Hadj, wax nga wax bu rafet comme ni nga ko daan waxee, waaye dina am lu ma la ci dollil, ndaxte ci sa biir wax danga ma chargé. Chargement boobu nag bu mbégte la ba xaw ma fu ma koy yenne ko. Mooy ci sa biir wax xamal nga ne ma sañ nga maye, sañ nga ñaan, lépp teg naa ko sa loxo. Te ba pare Ablaye dafa amoon lu ma wax ci téléphone. Ne ma papa, yow ak sama papa El Hadj du ngeen wax dara ma ciy teg benn baat. Waaye nag am naa loo nga xam ni bëggoon naa ko ci diggante bi. Man ko loolu lan la?
Bëgg naa daal bu ngeen ma mayee, bis bu ngeen ma mayee, ngeen bu ngeen ko mënee yóbbu kër ga ci sama wetu yaay, ngir comme que maa ngi waaj pour ñibbisi te bëgg naa su ma ñëwee sama soxna teeru ma. Loolu nag ci sa biir yi wax maanaam delloo nga ma lépp. Moo tax ma ne la chargé nga ma chargement boo nga xam ni Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma mën ko yenne ko jàmm ak salaam bu neexee Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin, incha allah.
Loolu nag kontaan naa ci lool.
Yàlla baax na.
Yàlla bu wallaahi wallaahi.
Man kay neewoon naa la El Hadj du ci teg lenn. Mi ngi noonu.
Sama wax ji day dellu si waat rek, mooy que ni bis boobu daal bu la neexee jëndal gros, xool noo ko defee ak noo ko doxalee, nu mu gën a baaxee, nu mu gën a yelloo, xale bi yéen a ko fi bàyyi.
Est-ce que
Jóge ci kër dugg ci kër kese la.
macha allah, macha allah.
Ablaye nag nu mu ko gën a bëggee rek nañ ko ko defalee noonu, ndax it suñu diggante ñun suñu biir moom defe naa ni deret bu xasee ba ànd loolu doonatul lu ndaw.
Macha allah, dëgg la. Lu ndaw effectivement.
Voilà, kon nag mi ngi noonu daal, xoolal nu mu gënee ak noo ko bëggee ak noo ko defee, voilà ñu ànd ci ak yow.
Moom daal mbokk daal jigu judduwaat na, macha allah.
Merci beaucoup, loolu la ñu mën a wax.
Yàlla na Yàlla laf cat rek.
Amiin.
Woo El Hadj.
Oui.
Oui.
Ah, añ pare na.
Ay sa palaa laa la defal de. Ceeb bu weex.
Waaw. Waaw, ceebu jën de moom sama affaire la moom.
Bu am suur ak lii nag moom dama ni woon duma la ko defal, waxoon naa la yow.
Lii lan la ni?
Ah, li ma lay tere jinjeer.
Wax maa bëgg a rey.
Yow moom nee naa la jinjeer ñu koy naan yow bokkoo ci.
Ah,
Moo tax bëgguma di la ko defaral.
moo tax de maa ngi koy yëg de.
Ah,
Maa ngi koy yëg.
ndax añal ba suur nag.
Aha,
Ndax boo añee ba pare nag ñu waxtaan, dama laa soxla moom.
soxla mbaa jàmm?
Ak salaam.
Ah, kon aca bokk waxal.
Doo añ.
Waxal ba pare.
Kaw ulaa laal doon wax.
Waaw.
Doom ji. Ci maye bi waa dama dégg ñu ni d'accordul, yaay ji d'accordul pour ñu maye ko affaire yooyu noonu.
Waaw.
Moo tax nag ma bëggoon waxtaan ak yow rek, comme xale la te toll na ci sëy, te xam naa ne ulaa dafa napp ci doom.
Waaw, mais man moom.
Dafa napp ci doom trop, te xam naa ni boo ko toppee moom mooy xale bi du sëy. Ma ni woon nag naa ci wax, naa sàcc sax man, ndax moom du ma yëg, ma waxtaan ak yow. Waaw, pour nga maye ko mu dem sëyi.
Waaw, mais man li ma war a def def naa ko te maa ngi ci yoon wi. Xale bi maa ko jur. Donte mooy ndeyam, mais man maa fay ay étude am ba mu toll fi mu toll.
Dëgg la.
Sama doom nag su ma ci jël décision, chaque fois loolu laa koy wax, il est irrévocable. Kenn mënu ma ci dindi. Wax kilifa nag waaw la sant. Yaayam lu ko concerné moom la, mais man dama part personnel li ma war a def laa ko leen dama ko def waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw, nga naxtaan ak yaay ji rek, ndax xam naa ne fi mu ne nii fi mu taxaw teg tànkam moom it dafa teg tànkam. Te boo naxtaan ak moom xam naa ne di nga am li nga bëgg. Moom xam naa ni bañul waa ji sax, waaye nag doom ji li doom ji wax bëggul rek moo tax mu bëgg a taxaw moom it ci ni bëggul du ko maye. Te boo toppee caprice yooyu mooy xale bi du dem sëy. Te sëy moo ëpp avantage am mu toog fii ci kër gi di entrer di dugal ak a génn, te ndogal dafa gaaw. Man daal ma lay wax nga waxtaan ak moom calmement, bon ngeen takk sëy bi mu jeex benn yoon.
Entrée bi moom dugg ak génn bi moom dafa jeex. Xam nga suma jikko bu baax yow mii. Lu ma xas ba décider ni loolu laa koy def, loolu laay def. Mbay suma nawle la, suma xarit la, suma doomu ndey la. Su ma jëlee suma doom war ko jox doomam, kooku defe naa décision boobu kenn mënu ma ci génne.
Dëgg la.
Te je vais le faire incha allah.
D'accord.
Soo tëddee mën nga nelaw ci côté boobu, t'inquiète pas.
Am benn problème.
Naam. Acca indil kuddu nga wettale ma.
Ah, man moom dama añ rek.
Waaye déet waay.
Waaye añ nañ ba pare, yow dangaa naajee wàcce.
Ah. Ah waaye jinjeer ji moom doy na waar, dañu may seen nii. Ah.
Ceeb bu yàq bi sax dama ko rosi waale ak jinjeer.
Doo seeg jinjeer. Kii lu ma bëggal lu ma naral. Bismillah.
Ah.
Ceeb nga.
Ma yow. Man rek.
Lii rek a tax nag bëgguma nga sori ma.
Dégg nga.
Ceebu jën Penda Mbay ji ma door ay jus fu ma jëm.
Ah. Fenn.
Ah.
Fenn nga dul dem. Ci sama wet rek.
Yaa fi ne de.
Loolu biti la fanaan.
Waaw.
Voilà Titi, man maa la wóolu woon, bëggoon ñu waxtaan diggante borom kër ak soxnaam. Gis naa nag ces temps ci coow li bari na trop ci kër gi, maa ngi yëg lépp. Mais yow dama bëgg aussi de ta part personnelle nga dox doxinu kilifa te xam ne yow la fi Yàlla teg. Kër gi yaa fi jiitu di sama aawo, te ku ne xam na sama diggante man ak yow. Ah, ma bëggoon rek dëgg-dëgg nga gën a góorgóorluwaat, xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk, ndax fu mu nekk nii ginnaaw man su ma fi nekkulee sax yow war nga mën a taxawu à ma place. Ci loolu nag ci laa ni woon waxtaan na ak suma xarit bi di Mbay pour bëgg a jël ndey may ko doomam ji nekk Italie. Waxtaan naa ci ak moom ba pare, ma ni woon nag naa la ko yeggee ndax mënu ma la tëb, mënu ma la jéggi, ndax ginnaaw yaay way juróom.
Waaw, dégg naa la, rafet na sax ba ma wooyee waxu kilifa sax waaw la tant nag, waaye nag nijaay, ah loolu tam doy na waar de, ndax yow xam nga ne ndey am na ku muy bëgganteel bàcc. Xale bi saa bi fi ñëwee nga toroxal ko, toroxal ko, te xam nga ne suñu doom moom la bëgg. Jamono yi ñu toll nag kenn defatul mariage forcé, kenn mayetul kenn te laajoo ko affaire. Balaa ngay maye sax yow nga woon ndey waxtaan ak moom, xam fi xolam toll, mais mënoo ko mayee noonu rek te waxtaanoo woon ak moom.
Titi,
Ah.
li may def xam naa ko te jël naa suma décision ba pare. Yaa ko wax léegi ci sa biir wax, waxu kilifa waaw la sant. J'ai pris ma décision que ni xale bi di ndey dama koy may doomu mbay ba ca Italie, mu jël ko comme soxla. Te ni ma la gisee ni sax déjà da nga mel ni ku commencé yéeg ci ay wax.
Ah, wax dëgg Yàlla loolu moom ni nga def moom.
Comme nag Yàlla dafa dogal nga mer te yaa ngi commencé yéeg, loolu laa la doy te mën nga jug dem.
Bii nag danga ciy dellu ginnaaw. Waaw, ndax ndey nag danga koo jur, ma jur ko, ni nga ko juree noonu laa ko juree. Nañ ko woo laaj ko avec ba pare. Mariage forcé kenn defatu ko.
Titi, j'ai pris ma décision et elle est irrévocable.
Dinaa jóg dem man. Sa décision bi de di nga ko teg ci suuf.
Waa jógal nga dem, mën nga dem.
Dinaa jóg dem, ndax xamoon naa ne booy laam-laamee ak ni ngay waxee ni di nabb nabbal, xamoon naa ne am nga li nga bëgg, waaye duma ko nangu. Ndey danga ko jur, ma jur ko, lii moom dañ koy seetaat.